Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Walfadjri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Mi ngi noonu, ku mu neex nga bokk ci émission Ci ngeen bokk. Commencé na, initiative bi son yi bu jóoba ko amee. Ñi ngi koy jaajëfal, di jaajëfal Serigne Fallou Gumbale mi nga xamante ni moo nekk ci xarale gi, oustaz El Hadj Guèye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom it te di ko ndokkeel. Ñu ànd ak imam Ababacar Sylla borom Malika, fas yéene waxtaan ak moom si réew mi ak bitim réew, waaye it ak si diine jéeg yépp daal, ndax du ñu bàyyi benn ruq, lépp loo xamante ni soxal na réew mi, bu soobee Yàlla daañu si waxtaan. Li nga xamante ni nag daañu ko njëkkee mooy tas sëy. Neexee daal, saa si soxna da ngay toog mu yàgg na nga ko fase naa la, jeex na, amul ay seede, amul dara, jeex na. Loolu leneen, loolu diine ju wér la. Oustaz dana si leeral ba xam loolu war na am lu ko ëmb wala noonu yi la war a demee. 1xBet bi nga xamante ni daal ak carte gu bon la gu am bitim réew ak andi nañ ko fii, awale ko si sportif yi, ni leen nalaw na si Sénégal yëpp jot, dugg leen si diine yeeg daara yeeg yëpp. Oustaz El Hadj Diop ak oustaz Mbacke Sylla ak oustaz yooyu yëpp nañ dem si 1xBet bi. Xaalis bu baree nga ca, xaw ma danañ demam déet, ndax sportif yi ñoo koy doxal, làmb yi ak football bi. Assemblée nationale day, Ousmane Sonko dem na fa. Waaw, xaw na faa laal ak Thierno Alassane Sall, xaw na faa laal ak keneen ki santaat Sall nga xamante ni macha Allah moom la ñuy wax borom kéwél yi, fexe nañ ba yàq turam. Te loolu du dëgg du yoon. Laale nañu fa Thierno Alassane Sall, moom nee na Ousmane Sonko sax dafa war a daal kii, ndax la mu waxoon lépp ay waar la. Assemblée nationale ba tey, kii di njiit la di El Hadji Malick Ndiaye dalal na waa Sàmm Jikko Yi. Waxtaan nañoo ak moom daal ni ko projet de loi bi la ñuy yëkkati jox la ko. Waaye daal bañ ko ko joxee dañuy yée wóorut, dem leen jox ko Ousmane Sonko. Loolu yi la Karim Xrum Xàq wax. Nee na waa nitu dëgg foofu lañ fa jógee dem yëti ko Ousmane Sonko. Ñi nga xamante ni ñooy waa Sàmm Jikko Yi, Sàmm Jikko Yi nag kii moo ko jiite. Ba mu demee si El Hadji Malick Ndiaye bëgg a waxtaan ak moom, waxtaan mu mujjut sotti. Ba mu demee jox ko projet de loi ba, dana ko yët leen ko Sonko. Ndax Sonko jot na sa wala jotu sa? Loolu moom si indil ay leeral. Thierno Alassane Sall ba tey moom it tuumay Farba ya ko Farba tegoon 2000 nangam, mi ngi koy doog a weddi, nee na daal loolu amut. Te nguur gi doon nañ ko proposé xaalis mu récité ko. Kii di président Bassirou Diomaye nee na bu sañoon sénégalais bu nekk kayit wooy lijjanti si sa téléphone nga woy lijjanti ak gox boo mën a nekk, internet bëgg nañ mu wër kàpp Sénégal. Te it bëgg nañ daal jafe-jafe yi ngay am si fajaru dem ak yooyu yëpp mu daal di dakk. Lii daal bokk na si liñ bëgg a waxtaane. Imaam Ababacar Sylla, ginnaaw bañ la bàyyee nga nuyoo ba noppi lay doon nag, ñu tàmbalee ko si tas. Voilà.
Incha Allah Moussa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Assane, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Solution TV yëpp, di nuyu Alxaaji Sanjogu Mbeng, di nuyu Sëriñ Chouaïbou Diop, di nuyu Sëriñ Fallou Gumbala mi nekk ci xarala gi, waaye nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci émission bi ak mbokk yi nga xam ne ñooy relewaat émission bi di ko jaarale ci yeneen i plateforme. Ñaanal leen ñoom ñëpp Yàlla fay Parce que ci liy tasaare liggéey bi la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Fu mu yegg njëriñ li yegg fa, yiw bi gën a yaatu. Yal na Yàlla fay leen yiw.
Mi ngi noonu imaam, lii ndax bokk na si yàq diine ji wala bokk si? Ndax dama ne woon daa man lu ma gis gars yi di ko windeel naan noonu yi la, dinaa indi laaj la si ba xam nu noonu la wala bu dul noonu nan la war a demee. Sa soxna daa bu la neexee da nga toog mu yàgg nga ne ko fase naa la, mu jóg ñibbi.
Ah déedéet, warul demee noonu de.
Ah, lu tax?
Waaw, ndax fase sëy dafa sacré. Sëy dafa nekk loo xam ne dafa rëy ci Yàlla. Képp ku koy def, yéene yi à vie nga ko war a def, maanaam yéene yi damay dugg ci sëy jaamu ci Yàlla ba dee. Waaye sëy warul nekk loo xam ne gajj gi lay na rek nga ne ko fase naa la, may ma ndox, mayuma la ndox, fase naa la, demal nga ñibbi, mu jeex. Déedéet. L'islam dafa bëgg sëy bu demee bay am na am procédure bu gudd boo xam ne mën naa tax sax bala nga koo am, balaa sëy bee tas mu defarwaat. Xamoo ne jigéen sax soppuñu ci lislaam nga koy fase fekk mi ngi gis mbaax.
Nga koy fase fekk na mi ngi gis mbaax.
Waaw.
Waroo ko fase.
Déedéet. Du loolu fasem bidaa la, du fasem sunna.
Jigéen bala nga ko fase war nga teewlu ba xam est-ce que set na wala setul. Bugguñu tamit nga fase ko ci ëmb. Loolu rek da lay viser ne l'islam buggul nga xëy xëy rek ne fase naa la. Fase ki koy def dafa war a dal, daf ko war a teeylu su demee ba nar a am, parce que yéen salaa salaam
Est-ce que boo dalee teelu da nga fase, boo dalee teelu doo fase de.
Loolu lañ bëgg parce que dañoo buggul fase am. Abgadul xalaali illa Allahi attalaaqu. Yonent dane yi dagan li ci gën a soof Yàlla mooy fase. Xam nga fase dagan na, mais lu soof la, parce que heure bu amee benn ku góor ki loru mbaa ku jigéen ki loru wala doom yi loru wala ak mbokk yàqu ca wala ak am di jàmm, moo tax warul di bari benn. Bu demee bay amit ki koy def na ko sunnaal, na saytu fi soxna si tollu période bi mu koy def, ndax daa ëmb, ndax ëmbul, ndax set na ci mbaax, ndax setul ci mbaax.
Xam nga nag affaire man jaaxal na man, nan ngay xoole ay set na si mbaax ak setu si nga pare na nga jàpp idda. Ma yaakaar jàpp idda bi nee nañ dañuy xool ba xam ay ëmb ak yooyu wala dara. Idda bi kon set na jërul idda kon.
Waaw, xam nga tey Xam nga jigéen jàpp iddaam ci mbaax gi la aju. Tey boo fase woon jigéen tey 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 tey, suba mi gis mbaax, bu mbaax gi setee benn jàll na. Kon kooku dootul mën a jàpp idda 3 weer. Moo tax boo waxee ñu naan jigéen boo ko fasee 3 weer lay toog, du 3 weer de, mën na ko bañ a mat. Ah, soo fase woon jigéen tey ginnaaw suba mu gis mbaax, bu setee dañ naan benn, su gisaatee mbaax bu setee ñu ne ñaar, bu gisaatee mbaax bu setee ñu ne ñett, sëy bi jeex na.
Léegi ñett yooyu lu ko waral, ñett gis mbaax yi?
Mooy wane ne ëmbul.
Ëmbut benn bi munta firnde wane ëmbut benn bi.
Ah non, benn mën na ko bañ a firndeel. Xanaa xamoo jigéen léeg-léeg mu ëmb ba pare di gis deret. Am na kay, am na jigéen ñuy ëmb ba pare gis deret. Léegi nag deret jooju dafa jur coow ci boroom xam-xam yi. Am na ñu ne loolu bu amee feebar la, waaye du lu normal, parce que jigéen bu ëmbee dootul gis mbaax. Ñii ne déedéet, mën naa am exception la, mën naa am jigéen gu exception la goo xam ne daal mën naa ëmb di gis deret, donte scientifique yi ñoom li ñuy jàngale mooy jigéen bu ëmbee dootul gis mbaax, parce que deret ji waroon a génn léegi mooy transformé wu di dem ci xale bi ak yu mel noonu. Waaye comme lu am la rek, charia foog mu traité ko.
Léegi Léegi yow boo fekkee ne fase nga ko, muy xaar 3 weer yi pour mu set mu mën a dem.
boroom xam-xam yi def ci ñaari xaaj. Waaw.
Si biir 3 weer yi nga gis ko mu kii nga kii, boo kiiyee xanaa kon léegi nu muy def ba tey fase gi matee day dem. boo sëyaatee ak moom di sëy.
Boobu rek la baax Waaw, noonu la, boo sëyaatee rek sëy bi defaruwaat, te loolu la ci bëgg sax.
Ah.
Xamoo jigéen doo ko fase naan ko génnal kër gi, déedéet. Charia danaan ko toogal ci kër gi jàppee fa idda, te bu xëyee na nga ko jox dépense.
Moom nga fase.
Ah, da nga koy jox dépense de.
Muy fanaan si wala?
Muy fanaan ngeen bokk lal.
Ah.
Waxuma tëdd ci suuf de. Doo jëmale sa bopp nii mu jëmale boppam nee, déedéet.
Yéenay bokk maam nii.
Yéenay bokk lal, bokk mbàjj bu ngeen sàngoo.
Bu ko neexee mu defar ay cumikaayam ak yëppam.
Bien sûr. Na mu daan tëddee.
Waaye kon kay tas tas.
Ah, tas gënul di. En tout cas l'islam moom gënalu ko. Pexe bu mu mën a def ba ñaar ñiy xuloo woon mu fase ko, danaa ndaw si la nga ko daan defal ba mu la faseegul, taal cuuraay ak laal parfum, booy tëdd loo jàpp na boo ko takkee sax mu xaw koo xemmem loo jigéen, def ko ba pare tëdd ci wetam.
Ba 3 weer yi mat. Loolu góor da ko mën a tenir.
Loolu moo baax nag. Léegi dañoo bëgg nga dellu si ci diggante bi, parce que tas sëy Assane amul intérêt. L'islam moom amu ci intérêt. Moo tax mu ne jigéen bu ñu ko fasee nañ ko bàyyi mu toog ci kër gi, parce que mi ngi bëgg amaan na 3 weer yi, bu dee mer rek la woon, balaa mer mee jeex mu jeex.
Waaw, dina jeex moom.
Juboo am. Léegi nag Soo koy fase, bu amul seede du tee fase bi day wér.
Fase gi. ngay Day wér.
Day wér, waaye nag ëllëg mën naa am jafe-jafe bu waa ji weddee. Loolu moo tax ñuy wuti seede. Weddi bu dul woon ak weddi, soxla wuñ seede ci sëy.
Ah, bu ko neexee mu ne mu fasewu ma ko. Ndaw si ne yaa ma fase, mu fasewu ma la.
Waaw, bu ko neexoon tey yéen ñaar dong ci néeg bi, mu ne ko fase naa la. Ñu dem ba ci yàgg mu gis ne xel mi dellu si na, ñu ñëw mu ne man musuma koo fase. Ndaw si ne moo ma fase, mu ne Yàlla xam na ne fase mu.
Waaw, élément boobu daa mel ne son bu teg na ko ci rajo bi.
Waaw.
Ndaw si ni moom moo ma fase, mu fase ba aw faram ëmbal ko.
Waaw.
Waa ji ne musuma koo fase, sama jabar la, doom ji mu ëmb maa ko jur. Ndax mi ngi si buum, mu ne ko juróo ko, sama fara ko jur. Sar détail yooyu noonu.
Ah, waaw, dañoo glissé. Léegi fii ñaari masala yu garaawu fi daje. Bu ndaw si ëmbagul woon, waa ji ne fasewuma ko, sharia bu ñëwee waa ji lay dëggal. Danaa ndaw si an sa seede, mu ne ko kenn fekkeewu ko. Ñu ne waa ji yaa ko fase, mu ne fasewuma. Ñu ne ndaw si dama nga toog nga sëy. Ah, nee na fasewul.
Waaw.
Te seede amul. Pexe amu ci.
Day dellu sëy.
Day dellu sëy. Te seede yi foog ñu doon ñaar, te ñaar ñi ñaari góor lay doon.
Su dee jigéen la, ñaari jigéen ngay wut ak benn góor. Léegi nag bu fekkee seede amul, sharia góor gi lay jox dëgg, danaan ndaw si amoo seede.
Bu ëmbee si diggante bi nag?
Léegi nag ndaw si wax moo garaaw, mooy lim na ko ëmb bi du yow, keneen la.
Mu ko Waaw, bi ma ñibbee, bi ma fasee ma ñibbi.
Waaw.
Si 3 weer yi si la ma keneen ëmbal.
Ah, loolu nag dafa garaaw. Parce que xam nga ndaw soosu bu sharia doon dox, sëriñ bi moom bakkanam du ko fekkee te maanaam waañ moom dootu am jabar. Boo nekkee ci néegu sëy ba pare di njaaloo, yow buñ la tegee àtte bi mooy da ngay génn àddina.
Nga génn àddina.
Waaw, kooku àtteem faat bakkan la.
Mais bu fekkee tas na nag, bu fekkee tas na nag, ndax dégg naa ñu ne boo masee am jëkkër daan bi ak boo ak amee jëkkër daan bi du benn.
Moo góor gu am Waaw, bu dee tas na.
Wala benn la?
Ah kay, ki mës a sëy tas ak ki tasul ñoo ci yem.
Ñoo yem daan.
Mën na mës a sëy rek.
Ba masee sëy boo njaaloo.
Ki mës a sëy njaaloo, donte nekkul ci biir néegu sëy, moo ki ne ci néegu sëy njaaloo ñoo yem. Njaaloo ba pare am jëkkër moom wala mës a am jëkkër, sharia atte ba.
Ah, ba masee am jëkkër ba xam ko, kooku ñu xam nga li si ne.
du ko baal kenn. Waaw.
Nga dem def ko ak ki nga xamante ni musu koo def, ma yaakaar ki ko mus a def sax def ko moom la ñu war a gën a duma.
Ki ko mus a def moom la ñu war a pardonner parce que moom li muy def xamu ko, mais yow xam nga li ngay def yow.
Waaye tàmm yéyum gure ba pare bu ko bàyyi day yomb lool.
Waaw, xam nga Waaw, moo tax nag nga war a am jëkkër nag, su boobaa nga dem wuti borom kër moo gën.
Oustaz.
Beneen bi ci des mooy bu rëbboo amoo ci ñoom ñaar, doom ji yaa ko jur, juruma ko, charia da leen di waatloo.
Da leen di waat loo.
Waaw, da ngeen di waat de. Foofu ñu ne benn, xam nga loolu kenn mënu koo seede. Amul ku am fitu mën a seede ne si doom ji diwa ko jur wala juru ko. Ndaw si bu nee du góor gi wala bu nee moom la, charia da leen di waatloo.
Bu ñu waatee.
Bu ñu waatee après mu tas sëy bi. Tey góor bu waxoon soxnaam ne ko sa doom ji juruma ko, ndaw si ne ko yaa ko jur, mu ne ko juruma ko, charia da leen di waatloo.
Léegi
Ne góor gi waatal, mu waat ne sama doom la. Ñu ne ndaw si waatal, mu waat ne du doomam. Ñu ne kon léegi séparé wu leen parce que yéen ñaar kenn mënatu leen boole. Fii confiance mënatu fi am.
Waaw, léegi ndaw si nga xamante ni dafa dem xew seen kër, bàyyi fi jëkkëram dem xew. Mook jëkkër ji àndoon sax si xew mi. Jëkkër ji ni ko maa ngi ñibbi, mais bu ngoonee na nga ñëw. Ngoon jot, ndaw si woo ko ne ko du ma ñëw, damay fanaan. Mu ne ko boo fanaanee xamal ne fase naa la. Ndaw si jom paas ko yaayam, yaayam woo ko, mu ne ko li ma wax du deñ, bu fanaanee fase naa ko. Ndaw si ni yaay ji ne ko demal nga ñibbi, mu ndaw si bañ fanaan ba bët set. Mu aw marché ndugg moo aaye woon, ñëw togg añam tibbaate teg. Ngoon jot ñu nekk sa ba nekk sa li leen neex daal, ba léegi nii nee déggatuñ si dara daal, te ma nga fay kii, ma nga fay sëy.
Waaw, sëy bi de moom tas na. Sëy bi moom tas na.
Ah, te ma nga continuer di sëy. Nee na ba léegi.
Waaw, mais am nañ benn fase.
Am nañ benn fase. Fase ba tàbbi na.
Am nañ benn Waaw, waa ji mën naa fase ba pare réccu ko, juboo waat ak ndaw si, waaye charia danaan la à condition bi ngay sëy ak moom nga yéene jëlaat ko. Waaw, mën nga fase jigéen ba pare ngeen nekk ci kër gi, juboo woo leen, mais ba ci yàgg nga gis ne man kii ma fase ka mu dem amuluma intérêt parce que mi ngi may jëriñ, maa ngi koy jëriñ. Nga waxtaan ak sa ngeeganaay, yéene na dama koy jëlaat comme soxna, même boo ko waxul ak sa làmmiñ sax.
Mais boo Waa léegi Bu fekkee fase nga ko mu nekk si kër gi di windeelu.
Booy sëy ak moom rek sëy bi defarwaat na. Waaw.
Ba Yàlla dogal seytaane man leen ngeen jaxasoo, bu ngeen noppee ku ne meraat, ngeen continuer sëy ba day continuer, mais day continuer war a fase gi xaar it wala day tàmbaliwaat lu bees?
Waa ji kay bu dee bi muy sëy ak ndaw si moom jàpp ne soxnaam lay sëyal rek, sëy bi defaruwaat na. Kantaan ñoom ñaar ñu xëyaat ku nekk mer, loolu mer la, mais baatu fase jibaatagul.
Noonu si biir mer mi, xam nga am nit mën naa mer.
Waaw.
Mu ñëw di àjj dara, ñoom ñaar ñu bëree far séq dara. Si biir mer, si mer mi de.
Bu dee amul yéene.
Ah.
Bu dee amul yéene fayli ko.
Waaw.
Loolu du fayli.
Bu ñu amee yéene nag?
Bu amee yéene fayli nag, sëy bi defaruwaat na, waaye bu amul yéene defaraat ko, sëy bi defaruwul.
Waaw. Ah, après nag mën naa topp continuer iddaam ba iddaam ma dem mu dem.
Bu continuer mer mi, bu 3 weeram jeexee ci ku dul gis mbaax, wala ñetti mbaaxam yi jeex, mooy sëy bi day tas.
Léegi nag bu dee ba ñetti mbaax yi bëgg a jeex, loolu am sëy ba am sa jurul muy xaaraat.
Déedéet, bu demoon ba desee benn fan pour mu jeexal.
Ñu sëy si.
Su waa ji sëy ak moom rek sëy bi defaru.
Defaru na.
Bu sëy ak moom te yéene ci ne sëy bi daa bëgg mu defaruwaat, sëy bi defaru.
Bu si yéene wut nag pour nam ko
Ah, bu ko ci yéenewul sëy bi du defaru. Loolu koy ñaar ñu ànd la rek.
Am na solo, imaam Ababacar Sylla, yaakaar naa ni si leeral yooyu jëm si wàllum sëy, kon sëy leen ak seen jabar yi te bàyyi waxum fase.
Ah, moo gën de fase moom.
Affaire fase moom bu ko kenn waxati. Léegi demal seen kër toog fa, loolu fase la.
Déedéet, loolu du fase.
Boo ko jëliwut nag ba mu mat nangami weer.
Loolu dafa am góor ñu bëgg a fase te amuñu courage fase, dañuy ragal di nappaate. Demal seen kër du lu kenn xam. Loolu boo ko waxee charia danaan la yow lan nga jublu.
Léegi boo ne ko demal seen kër, mu dem toog fa 4 mois wala nangam, waxoo ay waxam, lijjanti woo ko.
Déedéet.
Léegi sëy ba day tas wala day tasul?
Non, su boobaa dañ koy laaj na ko leeralal yéegi yow demal toog seen kër bi loo ci jublu. Bu ne man fase laa ci jublu, ñu ne ko kon jeex na.
Su ne jubluwuma ci fase, damaa gis ne daal nekk na fii, ma bëgg koo yar, moo tax ma ne ko demal seen kër.
Dama koy corriger.
Xëy na souvent dafa ne ci kër jëkkër ji, am fa loo xam ne amu ko kër baayam ak yaayam.
Mu corrigé ko.
Maanaam tey souvent jigéen nekkee ci kër baayam ak yaayam nekkin wu xat, nga dem fee sa kër nekk fa nekkin wu aisé wu, loo bëgg sa jëkkër defal la ko, ba pare nga xaw a ami bang bang.
Ñàkk fayda ak yooyu.
Waaw, góor gi xam ne bang bang yi li la ko may mooy lii, mu delloo la fa quelque temps pour nga régler.
Corrigé la.
Voilà, mais loolu moom du fase.
Am na solo.
Après mën nga jëli.
Am na solo, Imaam Ababacar Sylla, 1xBet. Këru caaxaan, ah, wala boog mën naa ko ah.
Waaw, këru carte kay këru caaxaan.
Xaalis lay génn te xaalis bi mi ngi si réew mi.
Xaalis caaxaan la.
Waaw, ñooñu nag dañoo nekk si réew mi, waaye bëgg nañu waa Sénégal gépp maase si di ko def, ndax am na xaalis, waaye pour nit ñi xam ko, ña nga sa mbër ya ak footballeur ya, pour ñu siiwalal leen ko. Boo dee xool kii, maa ngi koy gis ci internet bi, mi ngi windeelu.
Waaw.
Pape Diouf a nga noonee.
Waaw.
Boy Niang nga noonee.
Waaw.
El Hadj Diouf a nga noonee. Reug Reug a nga noonee. Ba mu resté yi kan la?
Wally Seck.
Wally Seck ñi naa sol 1xBet.
Nga ne de.
Ah, doy na waar. Am na ko toogit ñu pilis ko, xam naa ne Fadiga lay nuyu.
Fadiga la, Xalilu Fadiga.
Waaw, ñii daal nee nañu na Sénégal gépp waaxu jëm si caaxaan carte gi daal. Noo gisee lii, imaam, ak lu si diine wax?
Ñaawlu ko lool, parce que lii ci liy mabbu ngëm-ngëm la bokk. Waaye ci liy mabbu économie. Gis nga li ñuy waxee ni xaalis ci nekk. Lii mooy daaneel économie.
Lii nii.
Carte. Waaw, min amali cheytaan, loolu suñu borom wax de: innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun, mu ne min amali cheytaan, daan ne fajtanibu. Suñu borom dana carte ak sàngara ak xërëm ñoo yem, nee na ci jëfi seytaane la bokk. Koo gis muy daw xërëm te dawul carte, xamul li muy def. Du ma naan sàngara, waaye yaa ngi carte, yow xamoo looy def, parce que ki tere sàngara, tere xërëm, ci même aaya bi foofu la teree carte, ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun, ne yii yëpp min amali cheytaan.
Ñi est-ce que bàyyi ñi koy publicité, est-ce que bàyyi nañ loola?
En tout cas, ku ko ci jël, yaa ngi jël xaalis bu xaraam.
Ñi publicité, lu si seen responsable?
Buñ ko publicité, ñu fay leen ko, ñoog ñiy def lii ñoo bokk bàkkaar bi.
Ñoom.
Ñoom fu mbir mi yegg rek danañ am bàkkaar bu ko toll. Kuñ ko xemmem loo ba nga def ko, danañ am bàkkaar. Buñ bindalee waa ji bàkkaar, defalaat leen beneen pourcentage ci bàkkaar boobu. Maanaam 1 million de personnes, ñoom ñii bu ñu influencer 1 million de personnes ba ñu carte, danañ leen bindal bàkkaar naam, waaye danañ récolter waat ay millions wu bàkkaar yi ñi ko def, sotti daal leen ko yow mi leen influencé ba ñu def ko. Yow lu influence bi gën a yaatu, sa bàkkaar di gën a yaatu. Ñi ko laal lu ñu gën a bare, sa bàkkaar di gën a.
Mais ñi koy publicité nii ay jullit lañ de, yu gaa yi xam. Ci réew mi ñoom, lu tax kon ñu koy publicité? Ay jullit lañ de.
Waaw, jullit bu xamul.
Ay jullit la ñuy woote woo bokk.
Waaw, jullit lañ woote woo, mais jullit bu xamul. Jullit yi
De ñii moom ñàkk ñoo xam, ñii dañu réer, ñii ñi ngi julli, ñi ngi def lépp.
Ñii de, Assane.
Ñii moom ñi ngi julli, ñi ngi def lépp.
Dañuñ ak réer de. Xam nga julli ak dañu réer du benn. Jullit a ngi julli te xamul ci li muy julli dara. Jullit a ngi woor te xamul ci li muy woor dara. Man dama gëm ne lii, ku xam li ci carte. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Sunu borom ne alali riba day mabbu ngëm, waaye day mabbu am koom. Loolu yow nga gëm Yàlla xam ko ba pare di ko def, mooy xamoo li ci nekk.
Mais imaam kat, ni weeru koor gi sax dañ si carte nag. Wax dëgg Yàlla, da ngay gis émission diine bu ngeen di def, ñu ne kuy wootee da nga gañe nangam, nit ñi di woote, di woote, ñu woote.
En tout cas
Da nga day gañeloo ndogoo.
Du yoon. Émission diine buñ dugal carte, ka yore diine ja moo war a wax dindi leen ko. Buñ mënul dindi carte ga, mu dindi diine ja fa nekk. Ñaar yi àndul, Asan. Di daani laa yettamiaani, maanaam càmmooñ ak càmmooñ ak càmmooñ mënuñoo dëppoo. Waaye lii moom aw xewit la woo xam ne ñu ngi jël léegi ndaw ñi waroon a liggéey, ñu jël ay influenceurs yu am xaalis ba pare, am tur.
Xëppaat leen xaalis.
Jox leen lii pour bëgg a gëmloo ndaw ñi ne leen lii moo leen def nii.
Moo leen def nii ñu mel.
Te du dëgg. Ñii bi ñuy am di siiw, 1xBet
Lii bu doon dëgg, man la ñuy ñëw xëpp ma millions yi.
Ala.
Ñu gis ma si beneen monde, ñu ne Assane mii 1xBet ko mel.
Merci. Kenn xamul.
Waaw.
Ba pare yorul dara. Ñu jox ko ci millions yi, au moins ñu ne lii la defar. Mais dañuy fekk ku yor ba pare. Ba pare siiw ba ñëpp xam ko, mën a influencer nit, ñu ñëw jox la ko. C'est-à-dire kon ñoom dañuy mottaliku ci ñii.
Te ñii xamuñu ko.
Waaye ñoom it nañ am fayda ju toll ni xam ne ñi leen di bàkkaaroo, li ñu leen di jox jaru ko, parce que ñoom am nañ million ba pare.
Waaye ñii amuñu si ay dóor de xanaa.
Bañ a duma. Lii ku ci ne ay dumay borom baa ngi lay xaar. Duma yu yoon alquran nee na képp ku ciy lekk ab dërëm, safara nga jëm. Waaw, nee na kuy lekk riba Mi ngi lekk safara ci biir yaram, ci biir biiram. Yan ci Yàlla musal.
Waaw, lii dégg naa tey si yéen kaay ñu ne am na xale boo xamante ni 3 millions yi baayam la jëloon dem carte far ñu gañe ko.
Allahu akbar, mu ngoog.
Xam nga ni kooku kon duutu ñimee dellu kër ga, mën naa see.
Xale bi nag njëkku la jël 3 millions yi de. Daa yàgg carte di gagné. Est-ce que xam nga ñoom booy dooru dugg ci carte gi dañ lay xam. Surtout carte Application yi léegi soo duggee danañ xam Assane mii mas naa carte wala musta carte.
Dañ lay iri.
Soo musul carte da ngay ñëw ñu lay may ngay gagné. Loolu moo lay xëcc pour nga dugg si. Nga defaat ñu lay may ngay gagné, affaire bi di neex, ay 200 000, ay 300 000, ay 400 000. Nga dem ba affaire bi nekk ci yow drogue nag ba neex. Ñu commencé di la fët. Loo dugal ñu gagné, nga ne soo dinaa ñëwaat. Toujours yaa ngi yaakaar parce que da nga daan
Ah, ndax da nga si gis ñaan booy boobu ni mu aaye booy boobu de saa yi.
Am na ñuy toog Carte grise am na ñu koy teg.
day gañe, day gañe rek. Waay.
Carte grise ñu ne ko tëf. Oto. Nit ñaa ngi koy carte fii ci Ndakaaru. Ñu gañe leen oto bi nga dem di yalwaani mais.
Waa léegi.
Njëkkul.
Bu lii àggee. Carte yow. Ma ne Imam Babacar Sylla moo dàq jàng alxuraan. Sooy bu ne ma El Hadj Diop a dàq jàng alxuraan, ñu tegal leen kaamil, man leen ñoom ñaar nañ wax.
Waaw.
Ma teg 500 000, sooy bu teg 500 000, ma gañe sooy bu jël 500 000 yi dagan.
Ah, yéen ñaar da ngeen di carte.
Ah.
Yéen ñaar da ngeen di carte.
Waaw, waaye Alxuraan la.
Loolu du yoon. Même alxuraan bi, même bu dee alxuraan loolu carte la. Xam nga lan moo daganoon? Nga ne Babacar Sylla moo dàq jàng alxuraan, Chouaïbou ne El Hadj Diop moo dàq jàng alxuraan. Nga indi 500 000 teg. Chouaïbou indi 500 000 teg. El Hadj Diop jàng, ma jàng. Ku gañe ngeen jox ko loolu. Loolu du carte. Ndax su boobaa man teguma dërëm, pertuma dërëm. Waaye yow bu la Chouaïbou gañee perte nga 500 000.
Waaw.
Chouaïbou 1 million bi mu am, 500 000 yi moo ko moom. 500 000 yi, 500 000 bi ci topp, ci tappale la ko am. Ba pare ci naqaru Assane la ko am. Yow carte gi bul teg. Yow boo tegalee ñaar, loolu du carte. Mën ngaa woo Moodu ak Astu.
Ah, boo tegalee ñaar.
Bu ngeen jàngee alxuraan ku gën a rafet njàngin ma neexal ko. Mais yow nag boo tegee ma teg. Après ñun ñaar bu ko ci kenn jëlee, loolu mooy carte.
Waaw imaam, yow nekk woon ci benn rajo di fa waxtaane diine, serveur bi boo tijjee ligne bi daal ni 88 628 nangam nangam, après gars yi di ñu téléphone bi sonné nga continuer di ti ko bi sonné ngay firi ba xam ni lu mat fanweeri nit dugg nañ.
Dugg nañ nga.
Nga jël ci kenn nit. Bàyyiwaat lu mat fanweer dugg, nga jëlaat kenn nit, te ñëwee saa bu ñu duggee seen xaalis jeex. Loolu carte la.
Déedéet, man daaw ma ko def nag. Daaw ma ko def.
Ah, oustaz yaa ngi koy def de.
Non, waaw, bon sa ah astafurlah, mën naa am xëy na.
Déet, mi ngi am kay, man kay maa ngi déglu rajo yi.
Mais xam nga serveur.
Da ngay dégg affaire bi di sonné naan tililili mel ne lu ko déggut di waxtaan sa waxtaan.
Nga bañ a jël. Waaw, parce que
Te xam nga ni crédit mi ngi dem te du la jot. Te doo tëj serveur bi.
Ah, loolu du yoon. Non, loolu du yoon. Ou bien nga dugg ci serveur, ñu dugal la salle d'attente. Nga taxaw fa. Muy lakk di lakk di lakk ba mu war a jeex, nga xam ne bu ne la allo, boo ne salaamaaleykum mu jeex tàkk. Te moom xam ne ne dugg nga, mais mi ngi ko ne loolu du yoon. Te serveur dafa am ay modèle. Xanaa xamoo serveur mën na yomb. Mais ñi koy def ñooy ñëw signer ak waa bon Sonatel. Su ma ne Sonatel mën naa yóbbaale këru téléphone yi koy def yépp. Dañ naan la yow serveur bu ñaata nga bëgg. Mën nga tànn serveur bu oyof, serveur bu 1500, serveur bu une minute 200 francs, serveur bu 2500, ça am na serveur yu cher ba 5000, ça dépend. Mais ki nga xam ne mi ngi bëgg a am ay auditeurs di dugal te moom carte li ci jublu, day dem tànn serveur bi gën a cher. Ba pare ñaan waa ji bul gaaw a jël kenn. Ku dugg bàyyi ko ba nga xam ne war na lakk au moins 5000 francs, ñu door ne la allo. Te xam ne ne dugg nga une minute.
Ma alo muy dagg mu ni oh là là, na duggaat ma may ko li ma koy may.
Waaw, gis nga.
Na duggaat.
Léegi yaa ngi ne damay maye 100 000 francs ci misaal, wala 50 000 francs, ku dugg ma may ko 50 000 francs ci ndogu. Daal di ubbi sa serveur, 50 personnes dugg, 50 personnes de duggandoo, nga bàyyi leen fa di wax ratatatat, te 50 yooyu ku nekk téye nañ 5000 am. Loolu 50 000.
Waaw.
Nga jël kenn. Allo, ñu commencé wax tuuti comme yàgg na fi. Bu defee une minute, 2 minutes mu dagg. Oh, rëcc na, garaawul, duggaatal.
Duggaatal, duggaatal ma may ko.
Yeneen 50 duggaat, nga téye kenn ki. Ba 50 yëpp rot muy 100 000 francs. Nga yëkkati 50 000 may kii. Ay junni junni du dugg, ngay récolter di denc, maanaam ay millions la ñuy gagné.
Kon daal carte gi moom njiitum réew mi moom war na see def dara wala garaaw?
Kay Man dama jàpp ne président war na cee wutub loi.
Ci carte.
Lépp luy xeetu carte yi jaar ci télé, ci rajo, ci réseaux sociaux, ñu interdire ko. Parce que amul njëriñ ci réew. Dafay daaneel économie, mais dafay mabbu ngëm-ngëm.
Ba pare dafay tàyyaloo nit ñi ci liggéey, parce que day tax kenn dootul liggéey, ñëppay carte.
Kenn dootul liggéey.
Te kiy carte bu jaaxlee rek sàcc de.
Mi ngi noonu. Kon yéen ñii di ay artistes wala boog ay sportif, seen caaxaan yi ngeen nekk bàyyi leen ko.
Waaw.
Bàyyi leen seen caaxaan yi, bu leen fontoo nit ñi. Bu dee da ngeen di fubal, dem leen ngeen fubal am xaalis. Bu dee da ngeen di bëree, dem leen bëree ngeen am xaalis, te ngeen bàyyi caaxaan yi nga xam ne yéen a ngi ñu koy won te du dëgg du yoon. Pilis nañ ko nag, pilis bi nag mooy lii baaxut, dafa xaraam, ab jullit du ko def, kenn du ko takk, kenn du ko laal.
Waaw.
Képp kuñ taseel nag ngay jéem a wenn exhibit, dinañ.
Baax na.
Ah.
Baax na.
Voilà, mi ngoog.
Jàll de.
Jeex na. Mi ngi noonu, oustaz.
Naam.
Assemblée nationale. Njiit la El Hadji Malick Ndiaye la tudd.
Waaw waaw.
Waa sàmm jikko yi dañ faa demoon. Njiit la ma nga tudd Imam Ababacar Sylla. Dañ faa demoon waxtaani ak moom. Yóbbu projet de loi boo xamante ni mi ngi jëm si mbirum góor jigéen ñi. Waaye nag am na vidéo bu ñu gis bu ñuy wax Karim di sa wax, nee na bu ngeen demee jox ko El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye dañ leen yii dem leen ngeen jox ko Sonko, noonu ngeen lemaate seeni dàll. Dem di wër Sonko, ndax gis ngeen Sonko?
Déedéet, wax ji amul.
Lan?
Maanaam jëluñu ab loi dem di ko joxe El Hadj Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, mu naan ñu jox leen ko Ousmane Sonko.
Déedéet waaye oustaz, kii laa wax de, Karim nitu dëgg, nitu dëgg moo ko wax.
Waaw, Abdou Karim xam naa ko ba Abdou Karim Abdou Karim, n'est-ce pas, ñëwoon na ci point de presse bi.
Nitu dëgg laa. Ñëwoon.
Ñëwoon na kay, mi ngi woon toog. Abdou Karim
Ah waaw, kooku moo tax mu wax, buy wax day wax lu mu fekkee, moo tax mu nit ñi gëm ko.
Waaw, non, loolu amul. Li ma la bëgg a, non, parce que Karim demul woon sax assemblée. Ñun ñoo demoon. Li may njëkkee sax mooy ñu jaajëfal El Hadj Malick Ndiaye ba pare, en tant que président Déedéet, waxul loolu.
Ku leen dem leen sa Sonko ngeen ko jaajëfal.
Naa ci ñëw incha Allah.
Bisimilah.
Maanaam dalal gim ñu dalal, ñi ngi ko ciy jaajëfal. Parce que nekkul woon obligation nag, du moom la ñu njëkk a bind. Ñun avant ñuy bind El Hadj Malick, bind nañ Sonko, bind nañ président Diomaye.
Bind El Malick.
Waaw, bind nañ président Diomaye, bind premier ministre Ousmane Sonko, bind El Hadj Malick Ndiaye. C'est-à-dire kon kay nekkul El Hadj Malick moo ñuy digal na ñu dem leen fële. Laata ñuy dem ci ñoom, ñun ut nañ fee buntu, waaye xamoon nañ ne moom buntu la woon ci ñun boo xam ne liñ bëgg mën nañ koo jaaree ci moom. En tant que koo xam ne yaay président Assemblée nationale, benn nekk deuxième personnalité de l'État, nekk koo xam ne jege nga premier ministre bi nga xam ne tey ci ñi engagé wu woon ci loi bi la bokk, jegewaat ki nga xam ne mooy président de la République. Est-ce que mën nañu am ku gën a jege fi nu jëm que kii? Non, parce que Guy Marius Sagna bi ñu déggantee loolu la ma wax, parce que ci moom lañ bëggoon a njëkk a jaaree, mais bi ma woowee ma yëgal ko ne ko toog nañu ak El Malick, dane ma kon kay jaratu ko. Fekk dama ko woo jotuma ko, mais bi ma woowaatee fekk man jot nañu El Malick ba pare, mu ne ma ah, boo xasee jot El Malick kay jaratu ko, parce que yaakaar naan foofu la gën a jegee sax ka man. Ma ne ko si jotante nañ, mu ne ma kon am ngeen yaakaar ne li ngeen ma doon doyee wax ngeen ko ko? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon baax na. Ma ne ko baax na, alhamdulilah. El Hadj Malick ñun dañ ko gisi ndax dañ war a waxtaan ak moom ci loi bi, mais ñun mënuñoo jox El Hadj Malick loi ndax duñu ay député. Député mooy dugal loi dem joxe ko président assemblée wala nga déposé ko bureau assemblée. Ñun ci yoon sax bu ñu jëloon loi bi du yóbbu assemblée, El Hadj Malick daf ñoo war a wax génn leen ci biti bu radicalé, wala mënuñu bu leen ma ko jox, jaar leen fee ngeen joxi ko diw ci yoon. Mais ñun yóbbu luñ ko ab loi, mais dañoo soxla woon ay conseillers am. Ñaareel bi ci des, soxla woon nañu nag waxtaan ci ak moom, parce que loi bi assemblée la jëm, te moom la Yàlla dénk mu nekk bopp ba, ñu xamal ko ne ko ñun lii dañ koo yoroon di xeex. Léegi yow lan nga yaakaar ne moom la ñu war a taxaw ci taxawaay bii ñu war a jëm si fii ci Assemblée nationale? Mais amul loi bu ñu fa yóbboogum ba fii nuy wax, yóbboogun fa benn loi. Mu ne ñu moom day amul benn problème, xalaatul ne loi bi lu fiy des la, jàpp na ne loi bi dina jàll. Dëgg la nag, dana am ay waxtaan ngir ñu càmbar loi bi, xool ko nangam nangam, moom liiragu ko woon, waaye conseil juridique am, maître Tall ma nga fa woon, sëñ Mbacke Sylla ma nga fa woon en tant que conseil religieux. Ñu def fa waxtaan woo xam ne duré na 2 heures de temps, mu wan ñu engagement wam ak ngëm-ngëmam ban ci amoon démb bu ñu daan def rassemblement yi, mu ñëw toog mu wane ne tey lañ gën a gëm loolu, lu toll ni virgule dañu ca. Waaye lu ne nag nañ ko jaarale ci aw yoon. Moom du mooy déposer ay loi, waaye ku ko mën a indi bu ñëwee moom lañ koy jox. Suñ ko ko joxee mu saytu ko yóbbu ko bureau ba.
Bureau ba saytu ko, bu gisee ne dara nekku ci, mu yóbbu ko plénière. Moom loolu moo fay liggéeyam, amu ci leneen. Mu ne loolu nag moom amu ci benn problème, ndax ñun dañuy seeti président groupe parlementaire bu Pastef mu joxe ko, wala dañuy seeti ab député opposant mu ñëw dugal ko ci moom. Moom yépp a ci am. Moom du nekku fa pour di bloquer ay loi, waaye nag bépp loi bu ñëw moom la yoon sant mu jël ko yóbbu ko bureau ba ñu saytu ko, ñu yóbbu ko plénière. Ñu ne ko ñun bind nañu lettre président de la République, bind nañu lettre Ousmane Sonko pour jéem a gisee ak ñoom. Yow lan nga ñu mën a dénk pour ñu gën a mën a jaar ci yoon woowu mu gaaw? Mu ne mais loolu lu baax la. Ñu ne ko soxla nañu nga def link boo xam ne Sonko dana yëg ne def nañu demande audience bi. Mu ne incha Allah loolu naa ci taxaw. Yeesuwul loolu de, waaye jox ko loi bi mu ne dem leen joxi ko Sonko, loolu moom amul. Ñun ñoo bindu audience di sàkku pour toog ci ak moom. Assane, ñun bu ñu neexoon ñu def proposition de loi, mooy jël ko dem yóbbu assemblée, xool benn député nga jox ko. Ñun projet de loi moo ñu gënal. Projet de loi mooy lu jógee palais ba ñëw ci assemblée bi, loolu day jàll ni lettre ci poste. Ousmane Sonko dige woon na ko, président Diomaye taxaw ne États-Unis dige ko. Waaw, léegi ñoom du jaadu nga dem jox leen ko, ñoom ñu jël ko dugal ko, du gën a gaaw nga jël leen fa, ñoom ñu joxe woon kàddu ba pare dem di jaari ci suuf foo xam ne amoon na procédure bu gudd ngay am. Ñun audience bi dara warulu ko lu dul soxla nañu jëlaat ko jox ko président de la République. Moom bu ko defee projet de loi nga xam ne moo fay majorité. Su ma ne Sonko nee naa Diomaye, su ma ne Diomaye nee naa Sonko. Li wér mooy boo ko joxee ci loxo Ousmane Sonko dana ko jox président Diomaye, boo ko joxee président Diomaye dana woo Ousmane Sonko jox ko ko. Ñoom ñaar buñ ko joxee seeni député day jàll ni lettre ci poste, parce que su boobaa projet de loi lay doon, day wàcc rek dem. Proposition de loi nag mooy jaarale woo ko fa, nga dem jaarale ko ci suuf yow député bu la neex. Boobu procédure bi daa xaw a gudd, moom ngay dugal foofu, ñu naan bureau ba nga koy saytu, buñ ca paree kan moo ko war a jël, clan yi tàmbali, ñi far ak kii ak ñi farul ak moom, ñoo xam ne député bi neex na leen neexu leen, yooyu yëpp ami risque. Li gën mooy comme président d'accord woon na ci, premier ministre bi d'accord na ci, waa ji sëñ bi yaxayti lu ñu leen ko jox ñoom ñu ñëw dugal ko moo gën a jekk ñuy wuti link pour ñu yegg fa dem di ci waxtaan ak El Malick. Lii de la, waaye El Malick demuñu fa naan ko loi baa ngi nii mu naan ñu jël leen ko joxi Sonko. Non, loolu moom amul.
Mi ngi noonu Imaam Ababacar Sylla. Waaw, lan moo tax Karim ñu gis ni nitu dëgg la, ñu gis ni nit ku bëgg diine la, ñu gis ni nit ku am fulla la, ku am fayda la, nit la koo xamante ni lu mu leen wax daal du fen daal si gàttal. Kon ndaka la mën a yëkkatee ay kàddu ni yéen bi ngeen demee jox projet de loi bi El Malick dañ leen dem leen jox ko Sonko, nu ko Karim mën a waxee?
Xëy na dafa juum wala mu interpréter jëf ji. Xëy na dafa
Déet, Karim li mu wax da koy xool bu baax de. Est-ce que yéen
Karim nit la ko dul juum. Nit la ko dul juum, c'est-à-dire ñun dem nañu Assemblée nationale ñëw nga ne ko ne El Malick def ne dem leen ci Sonko. Mais Assane, imagine benn affaire sax, maanaam ñi xam ni assemblée di doxee sax ñoo war a njëkk a am tiitaange ay citoyens simple yoo xam ne du ñu député du ñu dara, ñëw naan dañuy déposer ab loi ci président Assemblée nationale. Loolu xel nanguwu ko sax. Amul benn loi bu ñu may ñun ñu yëkkati loi di ko jox El Malick. Xel nanguwu ko, loi nanguwu ko, règlement nanguwu ko. Benn ñaareel bi ci des, El Malick en tant que président Assemblée nationale, bu ñu ñëwoon jox ko loi bi du ñu député benn, mu ne jël leen loi bi jox ko Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko du député, mais Ousmane Sonko mënut a dugal loi, mais ay député am la mën a waxal, te majorité parlementaire ba fa nekk ci ginnaawam la ñu topp. Dëgg la nag, nit ñi dañuy wax ne séparation de pouvoir moo fa am parce que assemblée bi day doxal boppam, exécutif bi di doxal boppam, d'accord ci texte loolu la ñuy wax. Mais sëriñ bi, député yoo xam ne premier ministre bi moo dem campagne yi fal leen ba pare raxasu ci ne moom buggut a nekk député. Mais ñooñu yow bu ñu la waxoon ne ñun du ñu waxtaan suñu biir sax waroo koo gëm. Te li xel nangu mooy ñoom ñuy waxtaan, parce que loolu mooy tax yenn blocage yi du am. Waaye ñun ñu yóbbul El Malick ab loi mu naan ñu joxe leen ko Sonko.
Karim, kon lu tax bu ngeen di dem mun leen ko mu déggal boppam bañ a sukkandiku si nettali? Ndax man jàpp naa ni lii moom xanaa du ko sos, xanaa daa am ko kum ko dégg wala mu fortaatu ko wala ñu nettali ko wala mu gis texte wala.
Waaw, xam nga nag man nit ñi
mun leen ko woo mu démarré gisaale El Malick mën a waxaale ak moom.
Non, xam nga ñun bu ñuy dem Assemblée nationale, ñun bureau bi rek la ñuy composé.
Ah, bureau moom bokku ci bureau bi.
Waaw, mi ngi comité directeur.
Ah, comité directeur war dem nañu waa comité.
Waaw, comité directeur amoon na comité exécutif. Léegi nag woote yu urgence yu mel noonu, ñun dañuy jël benn délégation bu restreint rek, boo xam ne quelques coordinateurs wala quelques présidents commission ñoo fay nekk, ñu dem. Ñun ñoo dem, ñun ñoo waxtaan ak El Hadj Malick. Bi ñu génnee nëbbatuwuñu de, conférence de presse la ñu def. Nañ déglu conférence de presse bi la ñu wax. Waaye léegi ñun ñi demoon ne nii la affaire bi demee, ñu bëgg ko faa bàyyi di commentaire leneen. Mais loolu xel nanguwu ko.
Xel nangu.
Ñun mënuñu jox El Hadj Malick la loi, waaye dem nañ sàkku ay xalaatam ak ay conseils yam ci naka lañ war a def ba loi bi jàll jàll bu gaaw.
Am na solo. Yéen ñaata yoon ngeen toogagu nag président assemblée, yéen waa Sàmm Jikko Yi, ñu ko jiite assemblée bi, ñaata yoon ngeen toogagu nag moom?
El Malick.
Non, waxuma El Malick de, comme ça ñu fi yor assemblée, waaw.
Ababacar Mboup toog na ak Amadou Ba en tant que premier ministre ci loi bi.
Non, assemblée bi.
Foofu laa jëm si.
Acca.
Omar Youm moo jiite woon groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Babacar Mboup bi mu fi nekkee, seeti na ko, waxtaan ak moom ci loi bi. Ñu wax ci wax yu xam ne yu yaakaaru ne dina jàll nangam nangam incha allah. Ba tey ba sànq mujjul nanguwaat ne dina jàll. C'est-à-dire loi bi musuñ ko yëkkati dem yóbbul ko opposition te joxuñu ko parti pouvoir bi ba mu bañ. Bi fi Cheikh Ababacar Mboup di nekk, noonu la ko doon defee. Heure bu ñu yëkkatee da koy yoti majorité parlementaire ba fa nekk. Ñoom buñ ko rejeté ne mënuñ ko dugal, ca la ko daan jaarale ci ku mel ni Mamadou Lamine Diallo ak ñoom Bamba Dièye ak ñoom.
Mamadou Lamine Diallo moom mi ngi fi.
Waaw, mi ngi fi kay, mais nekkul député. Bii yoon demul woon élection moo tax.
Maa gis nag benn photo bu gaa yi doon windeen.
Waaw, bokkoon na ci ñi ko dugaloon. Waaye pour ñu xam ne doxalin wii noonu la mosoon a demee, différence bi lenn dong la, mooy bu njëkk régime bi sawaruñu woon ci loi bi dugg. Ñoom dañ ne woon li fi nekk doy na, loi bi fi nekk doy na, amul leneen luñ ciy dolli. Moo taxoon ñoom xalaatuñu jël ko di dugal. Différence bi ñii fi nekk nag, ñoom dañ ne woon mën naa jàll. Te biñ demee ba léegi El Malick loolu la wax de, nee na loi bi lu mën a jàll. Waxtaan nañ ci waxtaan yu xóot yu sori yoo xam ne ñoom gis nañ ne lii ab danger la.
Ab danger Léegi buñ gisee ku toog si télé wala mu toog si rajo wala daal muy bind texte naan loi bi nañ ci teey ndax bis bu jàllee réew mi ñii dañuy doog a jël réew mi, te it buñ ko jëlee mën naa sooxee réew mi.
rëy rëy.
Ay góor jigéen day sooxee lum réew.
Non, gëw ma loolu, gëw ma ne dina sooxee. Xam nga, gis nga Assane, dafa am ñoo xam ne ab tiitaange dafa nekk ci seen xel, boo xam ne dañ ko imaginer ab tiitaange. Gis nga loi góor jigéen yi niñ ko réyalee ba jàpp ne waaw boo ko voté gars yi xaalis yi nii, loolu ab tiitaange bu ñu def ci xel yi la, mais amul au fond. Naa la ci jox misaal. Am nay jamono Sénégal fii, boo ne Sénégal dina génne armée française ci réew mi, dañ naan yii loolu moom mënut a nekk. Loolu boo ko defee Sénégal yàqu. Ñi ngi nii di génne armée française, dara xewul, dara. Ousmane Sonko bi muy exiger waa France ñu nangu massacre bi ñu def fii ci Thiaroye, dañ defe woon ne Sénégal ak France kay day tàkk seen diggante. Ñu xëy nangu ko, dara xewul. Donald Trump bi mu ñëwee annoncé ne damay dagg affaire LGBT, lépp luy financé dagg na ko, dara xewul. Buñ ko voté dara du xew. Loolu ab tiitaange la bu ñu def ci bopp yi rek. Gis nga temps wu xale boo daan am benn xale boo ragal nii, ngeen di xeex ba mu duma la benn yoon, c'est fini, dootoo ko ñeme. Da nga yor dara sax mu ne la indi nga jox ko. Te amaan na bis boo jéngu woon xeex ak moom, Yàlla seede na ne keroog la lay bàyyi ba faw. Li ñu yaakaar ne moo ne ci alal ci LGBT, jàpp ne moo yore nit ñi, loolu amul. Yorul nit ñi.
Kii la rek daal.
Dëgg la, am na alal, mais du alal joojoo yore état. Xoolal bi fi États-Unis daggee ñaata milliards, xaw ma 300 milliards la daggoon, mu xawoon a def sax benn tonne ci réew mi, mais 300 milliards mooy la ci réew laa wax de. Koo xam ne sa dépense ëpp na 3000 milliards, yow benn 300 milliards dina tax ngay ngoyaanu ci góor jigéen. Centaine de milliards yi ñu fiy dugal, lu ñu fi dugal lekkaat nañ ko, lenn li ci seenum paj lay delluwaat, lenn ci seeni luxe lay delluwaat. Li ñuy jëriñ état yi bëriwul, mais dañoo napp nit ñi napp goo xam ne gëm nañ ne ku ko criminaliser àddina tukki. Man de xaw ma réew mu ko criminaliser am problème, xaw ma ko.
Xamoo.
Du Russie, du Amérique, du feneen.
Mais
buñ ko voté dara du xew.
Bu fekkee ni ba tey jàll na, ndax gaa yaa ngi naan Waa Sàmm Jikko Yi nañ teey si mbir mi. Bu jàllee, naka la ñuy xamee ni kii góor jigéen la ak buñ ko criminalisé, maam crime criminalisé, maam lu ñuy ku ñuy rey la wala ku ñuy tëj la, ak daan yi fu muy toll ak yooyu, nan lay demee buñ ko criminalisé? Ndax yéen ñi dugal loi bi da ngeen war a mën a xam ni ngeen ko bëggee wala ni ngeen yaakaar ni noonu lay demee, ak ban nit lañu war a mën a gis ni kii góor jigéen la, man koo jàpp.
Dëgg la. Xam nga nit ñi boo nee criminaliser rek, ñoom dañoo jàpp ne mooy après bu ñu defee loi bi, ku ko def dañ lay rey.
Waaw.
Non, non, laajuñu bakkanu nit. Jëf ji la ñuy criminaliser, jëf ji lañ yóbbu ci jëf yi ñaaw yi gën a rëy ci àddina, mais pas que nit ki lañ ne rey leen bakkanam, déedéet. Bu ñu ko criminaliser mooy léegi jëf ji ku ko defati dañ lay teg ay daan yu diis, mais pas dañ lay rey. Fii Sénégal rey amu fi, kenn du fi rey góor jigéen, parce que loi bi moo ko mayewul. Mais dane loi bi même buñ ko criminaliser, daan bi mooy mën ngaa tëdd kaso ay 10 at ak lu topp. Loolu la ñuy tuddee criminaliser. Crime mooy daan yu diis, 10 at jëm kaw, loolu rek la, mais du commencer ku ko def ñu
Léegi nan la ñu mën a xamee maam fan la daan bi mën a jàppee?
Waaw, góor jigéen kay niñ leen di xamee ñooy wane seen bopp.
Ah, wane sa bopp rek ñu jàpp la, yóbbu la si kaso bi.
Ah, képp ku taxaw avoué na góor jigéen laa, dañ lay jàpp, mais kenn du wër naan ana góor jigéen ñi. Loolu kenn amul jotam.
Comme ça tey jii man bu ma taxawoon wax ko, dañ maa war a jàpp, criminalisé, tëj ma si kaso bi.
Boo taxee
Duñ xool ba xam moom laa wala du ma moom.
Déedéet, jaru ko. Xam nga man boo taxawee, Assane, soo toogoon fii tey ne man damay jaay drogue, dañuy xaar ba nga jaay ko.
Non, su boobaat mën nañu Assane day wax rek, duñ ko lijjanti, dinaa bu jaayoon drogue du ko ñemee toog di wax.
Waa essayé ko léegi. Yow booy def émission, boo ñëwee del wax ne xam nga yéen a ngi jaay fii ci boutique solution bi, waxal ne maa ngi fiy jaay drogue wala yàmbaa, nga seet. Assane, da ngay xëy rek procureur woolu la.
Mais dama ne góor jigéen Ma wax ko taxul ñu jàpp la si.
Parce que dañ naan la yaa ko wax.
Góor jigéen naka lañ ko mën a xamee ne kii góor jigéen la ba jàpp ko? Maam acte wala biñaaru gi wala dox gi wala acte wala awra ak awra moom la ñu mën a confirmer ne ñii dañ doon def fi góor jigéen, jàpp leen, wala mën nañ leen a jàpp te duñu àgg ci awra ak awra.
Ah kay, góor jigéen mooy góor goo xam ne day sëy ak góor ni moom.
Nga bett leen fa.
Waaw, nga bett leen mbaa mu wax ko. Mbaa mu wax Boo ne man de damaa takk góor di sëy ak moom, dañ laa war a jàpp.
Bu waxee la criminalisé.
Moo kuy tux yàmbaa te kenn fekkeewu ko, mbaa di drogué te kenn fekkeewu ko, mu wax ne man damay drogué wu wala damay jaay drogue, dañ ko war a woolu, moo ko wax.
Mais buñ ko dee nëbb daal te kenn xamu ko moom. ñoo xam.
Soo ko nëbbee kenn gisu ko, ku lay topp? Charia bii ñu sukkandiku ñun sax, soo njaaloowee te waxoo ne da ngaa njaaloo, kenn du la topp. Mais charia li mu wax ne njaalookat bi bala nga koo jàpp na ko ñeenti nit gis ak yu mel noonu. Ànd ak loolu yépp, waa ji bu njaalooyee te kenn gisu ko, bu ñëwee wax ko dañ koy caw. Yonent sallallahu alayhi wasallam toog na, benn soxna ñëw ne ko: yaa rasulallah, dama bëgg ñu caw ma, damaa njaaloo. Mu ne ne xëy na kiiwul daal, maanaam xel mi neexul, bàyyi leen ko mu kii ne. Mu insisté ne damaa njaaloo, damaa bëgg ñu caw ma, bàkkaar bi wàcc ma.
Waaw.
Yonent kii ko ne ko comme dafa nekk jigéen, bàyyi leen ko ba ëmbam jeex, parce que comme ëmb bee tax ak yu mel noonu métti di, mu bàyyi ko. Ndaw si dem ba am doom, dellu si waat ne ko: yaa rasulallah, dama bëgg ñu caw ma yaru yoon, bàkkaar bi wàcc ma.
Ndaw si jub na de.
Wallahi. Mu ne ko da ngay nàmpal, comme da ngay nàmpal, bàyyil ba xale bi fer.
Seet.
Xale bi fer, mu dellu si waat.
Kii xanaa du fàtte nag.
Ah non, dafa gëm ne bàkkaar bi dañ ko ko war a teggil. Kooku kenn fekkeewul bi muy njaaloo, mais moom moo wax ne man damay njaaloo. Moo tax góor jigéen bu taxawoon fës ne man ab góor jigéen laa, kooku soxlawul ñuy xaar pour mu def ko, moo ko wax. Sanction bi na dal ci kaw.
Léegi bu dee ab Sénégalais nekk bitim réew nag, nekk ci TikTok bi di ko wax.
Waaw, buñ ci mënee jot, parce que tey am na sénégalais yu fa nekk di jaay drogue te montant jàpp ñu leen, parce que xëy na loi bi jotul ci ñoom. Mais kuñ mën a jot, ñu fekk la ngay sëy góor ak góor, wala yow nga wax ne da nga koy def, wala nga jël sa alal di financer góor ak góor yuy sëy, wala jigéen ak jigéen yuy sëy, parce que ñaar yooyu benn la, góor jigéen mooy lesbienne.
Xanaa kon dañuy tere mbaxal yi, maanaam góor yi, góor ñi def ay mbaxal ak di jaxasoog ay jigéen ak yooyu di weñaaru.
Loolu non, jaxasoog jigéen moom taxuñoo jóg ñun. Góor gi
Non, am na góor ñoo xam ne boo leen gisee ni ñu nekk ak jigéen, xam ne doo leen xàmmee ak jigéen ñi, seen takkaay ak seen ceen yeeg seen weñaaru yi.
waaw, Ah déedéet.
Loolu yoon bi du si wax dara.
Ah kay.
Loi bi soxla.
Kay, maanaam ñun koo xam ne ay cëram dafa war a dafa xaw a jigéene, kooku taxul ñuy wax. Góor guy wax di lem lemmal baat bi xaw a leeb.
Macc tuñ di regeju di def nii.
Kooku voilà, kooku taxu ñoo wax.
takk takkaay di Kooku taxu leen a wax.
Déedéet.
Naan laay la la laa imaam bi damay fontoo, imaam dimbali ñu cëppe ñu.
Déet, waaye nag loolu day dugg ci promouvoir. Léegi nag su fekkee yow Waxoo ne cëppeñ, bu fekkee waxoo ne góor jigéen nga, mais yaa ngi promouvoir ak ngóor jigéen, di leen defal promotion, di leen kañ.
Bu ne imaam cëppe ñu.
Loolu loi bi da lay sanctionné.
Ah, loi bi da si ñëw seen
Waaw, te loolu lii ci promouvoir góor jigéen ak di leen kañ ak di leen defal promotion ci la bokk. Te loi bi daf cee boole ne képp kuy promouvoir góor jigéen wala nga leen di defal promotion wala ngay apologie góor jigéen, di wax ne bon dara nekku ci, lu baax la ak yu mel seen sañ-sañ la, yooyu yëpp loi bi dalay sanctionné. Wala nga jël sa alal di ci def, waaye jubluwun ci ku xaw a efféminé, déedéet. Koo xam ne moom da koy def parce que dafay defal góor jigéen ñi promotion.
Xanaa loolu bu loi bi jàllee dañuy taxawal ak kuréel goo xam ne ñooy saytu góor jigéen ñi, maanaam di leen xool ba xam kii góor jigéen la wala du góor jigéen di ko.
Déedéet, loolu soxlawuñu ko.
Ah, soxlawu.
Du ñu taxawal benn
Tabaxal kaso nag, kaso ñu tabaxal leen ab kaso ñoom góor jigéen ñi boole leen fa.
Waaw, d'accord naa.
Waaye kon de dañuy gën a nekk ci mbirum saay-saay rek.
Déedéet, xam nga Assane,
Loolu mooy da nga leen dajale ñu gën a noos ñoom góor jigéen
Reykatu nit yaa ngi ci kaso yi te reyuñu nit.
Dañ leen di ber xanaa wala.
Dañoo jël ay matukaay. Ma ne reykatu kaso yi ñu ngi leen di dugal kaso te reyuñu nit. Boo koy dugal kaso da nga jël ay matuwaay yuy tax du am accès ci rey nit.
Léegi Matukaay yooyu nag, est-ce que duñ xaar ba tabax kaso boo xamante ni dinañ ko mën a def kab néegu kenn nit, maanaam néeg bu ne ñu def ko ay baaraas, ku ñëw ñu dugal góor jigéen bu ñëw ñu dugal tëj, dugal tëj, mel nañ ko yor ngunu.
Loolu matul 15 jours sax. Gis nga bu ñu entamé woon procédure bi tey. Tey laa wax de. Balaa pare kaso góor jigéen mën naa pare. Te jàpp naa ne bis bu ñu ko voté, góor jigéen du fa gaaw a dugg. Ndax heure bu ñu yëgee ne ku ko def lii moo la ciy fekk.
Dafa gaaw a dugg.
Xoola xel xalaatu ko. Gis nga bi ñu yëkkatee xeex bi ba mu commencé bëri nii ba coow li ñu ragal. Ñëwatuñ Sénégal, Gambie la ñuy jàtt.
Waaw, man maa ngi dégg gars yi naan waaw sàmm jukko lu ñuy yëngalaat lii, ginnaaw loolu kenn waxatu ko fi, giif na.
Déet, ne woon naa la keroog saay-saay du tekki ngembam, da koy yolamal.
Mooy yolamal.
Heure bu ko talee mu takkaat.
Ñu ngi bàyyi xel.
Te man damaa jàpp ne gis nga loolu bu ko régime bee sàgganee ba ñu dem ba ci kanam ba ñu gis ne naagu nañu ba kenn du leen laal. Xoola da nga jékki saay ñu mel ni fi soq bu tuuru. Tekkaaral gi nii yépp dañoo ragal ne ñi ngi seen kaw ba léegi rek.
Ba xam.
Buñ demee ba xam ne dara xewul, lu raw la ñuy def ci Gambie. Ay sénégalais yu tuddee seen bopp góor jigéen, Assane, nekk nañu États-Unis, bëgg a tëgg ay soirée, fii lañ ñëw Gambie, invité ay sénégalais ñu fekke leen fi. Lan moo tax ñëwuñ Sénégal?
Njaay ñoo bon léegi Sénégal yi leen fa fekk mënuñu mën a tegi daan ñoom it.
Réewum jàmbur lañ dem.
Mooy rañ saro dem kay, boo ngoonee nga ñëwaat dugg si ñun leen mun leen dugg bàyyi leen
Ba fa Yaayaa Jàmme di nekk sañuñu ko.
Ah, waxoon ne fii de moom ko fi wax yooyu ma.
Moom dane woon kum ci jàpp day dagg nu mu tuddati.
Kooku moom dafa waxoon lu leer. Position bi daa leeroon.
Mais Gis nga ba mu fa jógee, Adama Barrow ñëw, ña ngi fa mel ni soq bu tuuru.
Adama Barrow loolu nu mu ko mën a dale?
Waaw, parce que xam naa dafa gëmul logique bi Yahya Jammeh doon doxee rek. Loolu mooy gravité toog rek naan fii ak maa ngi fi du fi jóg, parce que yow da nga fiy jógee yow. Da ngay def ay loi yoo xam ne ku dem ba ko fi, ku ñëw fekk ko fi. Nga xam ne góor jigéen bi amatul problème ak président bi, parce que ñoom dañ jàpp ne Yahya Jammeh leen amoon ak problème. Dafa war a am problème ak loi réew mi. Loolu rek moo tax ñu jóg yëkkatiwaat initiative bi, jàpp ne lii dañ ko war a doxal te bugguñu koo doxalee ci anam boo xam ne anamu politique la.
Anamu politique.
Waaw, parce que ñun taluñoo politique nag, Assane, bu ñu bëggoon.
Talu leen a politique te nekku leen ci, te it lépp loo xamante ni day gàllankoor procès bi nekku leen ci, ndax yéenay procès bi.
Waaw.
Li ngeen bëgg rek mooy ñun ñëpp ñu jàpp ci réew mi, réew mi jëm kanam, ñëpp ñu jàpp ci réew mi, réew mi mën a jubbantiku, ñëpp ñu jaar ci réew mi, ñu amaat suñuy wëloor.
Ah waaw.
Ah, loolu yi moo leen tax a jóg, waaye dara lu yàqal gouvernement xalaatu leen ko. Bu doon looloo du ngeen taxaw di jàpp ne ñii pour ñu falu. Imaam Ousmane Sonko dafa demoon assemblée. Waaye nag fa la fekk Thierno Alassane Sall, fa la fekk sunu góor gi. Maa gaa yi yàq nañ turam naa borom kéwél gi.
Ah waaw.
Borom kéwél gi nag oustaz sax lañ koy wax léegi, ndax aayam fa yëkkatee na mu ko waxee. Dal nañ si kaw Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dal na si seen kaw. Loolu boo ko jàngatee assemblée, nga demaat si Thierno Alassane Sall ak digganteem ak Farba ak Thierno Alassane Sall, li mu wax ni Ousmane Sonko sax li ko waroon mooy ñu tekki ndombal tànkam, loolu yi lépp noo ko gisee?
Waaw, man de rafetlu naa ko lool, parce que man damaa jàpp ne am réew dafay baax lool mu am opposition, am pouvoir. Ba pare ñuy wax seen biir. Gis nga fii ak ñi ngi wax nii problème du am. Fii ak ñi ngi wax, problème du am. Moo tax man ma rafetlu à chaque fois ñu jékki saay benn moment rek, moo xam 2 mois la, 3 mois la, premier ministre bi dem fekk député yi ñoo ko woolu, laaj ko ay laaj, mu ñëw di tontu, ñuy échangeante seen biir. Loolu bu amul rek xeex la ñuy mujjee.
Xeex.
Waaw, moo tax man jàpp naa ne mu dem fa gars yi attaqué ko. Alassane Sall jóg, Abdou Karim jóg, Guy Marius Sagna jóg, keneen jóg, ku nekk jóg wax, nga pare mu tontuwaat la.
C'est-à-dire pour man loolu sax mooy filimu assemblée bi mooy tax mu am tuuti gëdd, mais bu ñu ko fa bàyyi woon rek tëj, bu ñëwee rek wax mu mel ni lettre ci poste dem, kenn du ko laaj, kenn du ko tontu, kenn du ko clash, moom du tontu kenn. Yooyu tamit pour man du tax politique bi am tuuti ambiance, parce que politique dafa ànd ak ambiance. Loolu ñi def science politique ñëpp xam nañ ko. Dafay am foo xam ne boo fa yeggee da ngay xaw a am tuuti ambiance ci politique bi. Loolu dafay defal digère ñi nga xam ne dañu xawoon a concentré wu ci xeex ba mu ëpp. Da ngay jékki saa yi benn instant nag ñu yëg ne échange sante am na fa. Te ci biir échange sante boobu moom mooy tax ñoom sax ñu xaw a am tuuti.
Mais Ousmane dafa mel ne dañ tëkku de, ndax am na kum naan kii Sall moom naan ko yow li la may lii mooy fi nga ne taxaw di wax te yow waroo sax taxaw fii, ndax yow nee na am na loolu doy sëkk, te kenn nee na ko am na soldaar yu daan fee, nee na ko li nga wax noonu du dëgg si gàttal.
Waaw, mais xam nga Abdou Karim Sall loolu mu wax foofu noonu, man jàpp naa ne bu dul woon ak assemblée dañ koy topp. Ah, boo joxee information ne am na juróomi militaire u Sénégal yu nu rey Casamance, xam nga hémicycle bi foofu député lu mu fa wax kenn du ko topp.
bu wér
Même boo fa saaga woon sax kenn du la ci topp. Mais fausse information yu mel noonu, député dafa am immunité parlementaire ba pare biir hémicycle bi dafa gën a nekkaat kaaraange ci moom. Foofu lu mu fa wax kenn mënu ko topp. Même premier ministre bu fa taxawoon mu saaga ko sax kenn du ko ci topp. Waaw, député moom biir assemblée bu fa nekkee, kooku foofu niñ leen fa dooleelee sax dafa jéggi dayo. Léegi nag xam naa looloo tax mu xaw ko tontu tontu bu radical, parce que xam na ne kii mënuma koo topp ci lii. Ou bien boo ko bëggoon a topp dana nekk procédure yu soof yu gudd, parce que fi ngay jaar pour nga violer loi lu yomb lay doon. Moo tax da nga koy mën a tontu wane ne lii nga wax nii amul parce que nangam ak nangam. Te nag man wax dëgg Yàlla information boobu maa ngi koy door a dégg de.
Ak man mi kay.
Juróomi militaire u Sénégal yi nu rey ci Casamance te kenn yëgu ko. Loolu jàpp naa ne bu doon ci biti la foog procureur woo la ne la yow fausse information bi nga def nii.
Wala andi ñuy
war nañ ko régler. Mais moom assemblée man jàpp naa ne opposition pouvoir bi war nañ fay mën a nekk di dialoguer daal. Waaw, di waxante ay
Même Thierno Alassane Sall ki laale na fa ak moom, nee na daal.
Waa ci affaire
Ousmane Sonko waar bi ak li mu waxoon ni dafa xaraam te nee daal léegi mi ngi ko jël, nee na daal waar bi moom sonal na ko trop.
Waaw, man de lenn rek
dafa xaraam ba pare continuer di ko jëlaat.
Man lenn laa d'accord ci caisse noire bi. Déglu naa vidéo bi. Déglu ma daggitu vidéo yi, mais vidéo bi laa arrière déglu ko. Parce que man daggitu vidéo moom damay wax toujours ne boo ma ko joxee, dama lay bàyyi dem jëli intégralité bi. Mais déglu naa Ousmane Sonko mu wax ba tudd ci biir wax ji ne caisse noire dafa xaraam. Mais après yow boo continuer wax ji da ngay comprendre. Dafa ne caisse noire dafa xaraam. Xam nga lu tax ma wax ne dafa xaraam?
Ah, loolu am na ca.
Ah, noonu la ko waxee sax. Da ko wax ba pare ne xam nga lu tax ma wax ne kees gi dafa xaraam. Daal di ne niñ koy pratiquer, da ngay voter ab xaalis boo xam ne benn nit nga koy jox, mu tudd président, mu tudd ministre, mu tudd lu ko neex, nga jox ko xaalis bu toll noonu boo xam ne handicapé ba kii jaay gerte caaf ak nga ne ko lii def ci lu la neex te kenn du la ko laaj, bu la neexoon sax taal ko. Mu ne loolu pour man dafa xaraam. Mais Assane, loolu dëgg la. Loi bi loolu dañ ko war a changer. Man kay li ma d'accord mooy ñoom ñu pousser ko mu sensé pratique bi, mais kees gi moom munu faa ñàkk, waaye niñ koy pratiquer jubul. Mooy munoo jël lu mat 8 milliards nga sol ko ci benn kees jox ko Assane, ne ko Assane kees gi lu la neex defal, kenn du la ci laaj dërëm te bul ci rendre compte kenn. Ah non, d'accord, am na dépense yu Assane munul rendre kenn, waaye lu toll ni 8 milliards moom munuñ ko def ci ak kees ne waa ji bu la neexoon sax nga taal ko. Te kees googu nga ko def dërëmu néew ju doole yeeg ñi am doole ñépp a ci nekk. Non, nañu réglementé kees gi, lépp loo ciy dépensé mën koo justifier. Su fekkee am na ci biir état li ñuy tuddee ay rubrique yoo xam ne boo ko justifier mu tasum réew, d'accord, waaye somme ba nag warul toll ni caisse noire ni mu toll. Bu fekkee réew ak réew ñoom ñooy espionnante comme ni mu ko waxee ci vidéo bi ma déglu ko. Man jàpp naa ne loolu dara nekku ci, mais nag kees gi moom niñ koy gérer man dama jàpp ne dañ ko war a seetaan.
War a seetaan.
Waaw, loolu jaaduwul parce que tonni 8 milliards doo ko jox nit ne ko kenn laaju la ci dara.
Kenn laaju la ci dara. Kon mi ngi noonu imaam Ababacar Sylla, yaakaar naa ne waxtaan nañ waxtoog tuuti.
Waaw.
Waaw, dafa mel ne yëkkati jotaay bi kon day daal di bëgg a jot ba talaata bii di ñëw, incha allahu rabbi.
Koor gi la ñuy fekk nag moom xam naa. Waaw.
Ah waaw, kon de moom
koor gi la ñuy fekk de, waaye nag baax na ba léegi.
Dana doon tawfeex.
Incha allah.
Kon ñu ngi lay sant di lay gërëm.
Jërëjëf sëñ Assane, ñu ngi lay sant di la gërëm, barakallahu fiik.
Mi ngi noonu imaam Ababacar Sylla la ñu àndaloon, santaat nañ ko bu baax, gërëm ko. Mi ngi nekk foofu sa Malika, yor fa daaray internat di fa jàng waaye di fa jàngale.
Ñu ngi koy ñaanal donga yi, yal na Yàlla aar leen ba la seenu njaboot bëgg ca dong yooyu, Yàlla mottali ko mu daal di am. Di gërëm Sëriñ Fallou Gumbala mi nekk si xarale gi, moom it di ko ñaanal sunu borom sàmm ko, aar ko te gën koo dëgëral, ndax it jàmbaar la lool moom Sëriñ Fallou Gumbala. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nga àndoon ak ñun si seetaan bi ak si commentaire yi. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.